Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu saxal ñu ci yoonu njub di siraatal mustaqim, di ko ñaan mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, alhamdulillah, noo ngi fas yéene dellu siwaat ci sunu fàttali yi jëm ci tafsir. Sunu tafsir gu mujj, noo ngi doon jeexal suuratul Inshiqaaq. Tey nu fas yéene tàmbalee ci doorub suuratul Mutaffifin. Kon mbokk yi, saar wi nga xam ni mooy suuratul Mutaffifin, sun Borom tabaraka wa taala mi ngi ci jàngale loo xam ni mi ngi jëm ci njënd ak njaay, ci wàllum natt, maanaam ci wàllu économie, ci wàllu liggéey, lépp dana ci dikk. Xuppe na ci lool ci ñi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo ci wàllu économie, ña cay dugal ak njuuj njaaj ak di ca dugal wàllu nger, maanaam wàllu corruption. Sunu Borom a ngi leen ci xupp lool, waaye di ca bégal ñi nga xam ni ñi ngi ci ànd ak jub, ànd ca ak jëf ju baax ak ju rafet. Saar wi ci boppam, jële nañ ci xadis boo xam ni Abdullahi Ibnu Abbas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ci lañ ko jëlee. Abdullahi Ibnu Abbas mu ni ba nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Madina, da leen a fekkoon ñu nekkoon ñu doyoon waar lool ci wàllu natt, maanaam bu ñu jënd ak a jaay, seenuk natt dañ ca daan jëf-jëfin yu ñaaw lool. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala wàccee saar wii di waylun lil mutaffifin. Ba mu ko wàccee ba àggal, ca la nit ñi tàmbali nag di rafetal seenuk natt ak di ko baaxal, di rafetal seenum njënd ak seenum njaay. Loolu moo sabab saar wi wàcc. Saar la wu xaw a gudd tuuti, waaye nu tàmbali luñ ci mën a jël tey, incha Allah, nu fàttale ko mbokk yi, fun ci yam beneen yoon ñu àggale ko, insha Allahu taala. Gannaaw bismillahi rrahmani rrahim, sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ni waylun lil mutaffifiin. Yàlla nee na, maanaam waylun mooy mbugal mu metti, waylun mooy alkande, maanaam ak alaku akuk sànku, waylun xuru mbugal wu metti lool, wu tar lool. Nee na xuru mbugal wii nag Yàlla tudd yëkkati ko, lu tax mu yëkkati ko ak lu tax mu tudd ko? Nee na lil mutaffifiin, dafa ñeel képp koo xam ni mi ngi natt, natt goo xam ni da cay wàññi. Masalan, am na koo xam ni mi ngi jaay lu ñuy natt, la may natt nag matalu ko, waaye ma ngi cay jéem a wàññi di wut lum ca am. Nee na képp kuy def loolu, mbugal mu metti lool ñeel na la, yow ma koy def. Yàlla nag continue mu ni alladina mooy ña nga xam ni idaktaalu, su fekkee dañuy natt, ala naasi, ci nit ñi, yastawfuuna, dañuy sàkku ñu matalal leen. Maanaam bu fekkee dañuy natt di jëlee ci nit ñi ngir ñoom, maanaam di jëlee ci nit ñi indi ci ñoom, dañuy sàkku ñu matal ko sëkk. Waaye nag wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun, su fekkee nag dañuy nattal keneen, dañuy bëgg mu wàññi ko ngir ñoom ñu am ca bénéfice. Masalan, nuñ ko mën a leeralee, Maanaam léegoo-léeg nga gis ab jëndkat, Yàlla sunu borom mi ngi wax ak képp kuy commerçant ci laaye yii. Da ngay gis ab jëndkat, su fekkee mi ngi jënd dara, daf koy natt fa mu koy jëndee ba mu mat sëkk, ba mu leer ko ni lii ñu ma jaay lu mat sëkk la. Bu dee ab grossiste nga wala loo mën a doon, soo ko jëndee ba indi ko sa boutique nag, yow boo koy jaay nit ñi di bëgg mu wàññiku, mu féete ci yow, maanaam la ngay jox nit ñi du mat sëkk. Ñii la sun borom di waxal. Ci jamono jii ñu toll tembe nag ci la gën a bare, nga xam ne jamonoy tereet lañu toll. Jamonoy tereet mooy baykat yi bay nañu ba ñu ngi waajal farmanku, bay nañu ba jël seenu gerte, ña góobi woon jël nañ seenu dugub yóbbu, ña bay ba bàcc ba jéeri jël nañ seeni gerte def ci saako yi war a yóbbu jaay. Commerçant yu mag yi nekk ca béréb ba ñuy jëndee gerte nag yor seeni balance, léegoo-léeg bu ñuy jënd ci ñi nga xam ne ñooy baykat yi, dañuy fexe ba li leen baykat bi di jox, bu doon 10 kilo la leen jox, dañuy fexe ba mu nekk 9 ci ñoom. Su ko defee dañ ci am bénéfice su 1 kilo boo xam ni baykat bi sax xamut ko. Loolu seeni système bopp la. Am na ñuy jënd gerte di ko natt ci pot wala dugub. Pot bi ñuy jëndee ak bi ñuy jaayee du doon benn. Ñooñu la sun borom di waxal. Booy jënd da ngay jël pot boo xam ni day xóot. Su ko defee yow li ñuy nattal mën na sax ëpp kilo tuuti, waaye ba ngay jaayee da ngay xóotal ca biir ba mu jëm ci biir, ba nga xam ni soo ko nattalee ka ngay jaay, mën na am sax bu dee kilo nga ko wax, day manqué kilo, dana nekk ay 900 grammes wala 850 grammes. Ñu mel nii nag la sunu borom di waxal. Même jaaykat bi ci boutique bi teg ab balance am di jaay, nit ki ñëw di jënd kilo ceeb, léegoo-léeg am na ci ay saay-saay yoo xam ni dañuy jël seeni balance def ci loo xam ni day wane ni daanoo na te fekk na daanoom jotagul, day wane ni tolloo na te tolloowut. La jëndkat ba di jënd day manqué te moom du ci xam dara. Ñu mel nii nag la sunu borom di wax ni képp ku koy jëfandikoo na xam ni mbugal mu metti mi ngi koy xaar ëllëg yowmal qiyaamati. Mbugal mu metti ngi koy xaar ëllëg yowmal qiyaam. Moo xam ngay jëndkat wala ngay ab jaaykat wala loo mën a doon ci yu mel nii. Waaye nag mbokki jullit yi, liñ ci mën a xam ci laaya yii yëmul dong ci ab jëndkat akub jaaykat. Dafa àgg ba ci mboolem koo xam ni yaa ngi jëfandiku ci contrat. Dem na ba ci jàngalekat bi. Jàngalekat bi nga xam ne mi ngi jàngale, état wax na ak moom ne ko yaa ngi war a jàngale ci semaine bi nombre d'heures tel, yaa ngi war a jàngale nangami heure ci semaine bi. Jàngalekat bi ci boppam ñu ngi ko wax ne ko 8 heures nga war a dugg classe, wàcc par exemple 14 heures 30, wala boog am na ay génn ci diggante bi. Ñi gën a bari ci jàngalekat yi, 8 heures 5 da leen di fekk ci bitti, wala 8 heures 10 wala 8 heures et quart. Ñu ne génn kat 10 heures moins 5 la, léegi rek am ñu génn 10 heures moins 10. Kon yaa ngi lekk heure état ay 10 10. Da ngay xool journée bi, mën nga ci lekk lu mat 35 minutes ci état bi. Boo ko calculer un mois, ñaata heure nga lekkal état bi? Te benn dërëm bu la état bi ameel nga ne da ngay grève wala ñépp dégg leen. État bi liggéeyuñ, état bi liggéeyuñ, nangam sangam, état bi day dagg xaalisu jàngalkat yi, nangam sangam. Te jàngalekat bi, est-ce que ay heure am mat na sëkk li mu waxante ak état bi? Kooku ci biir la bokk. Kooku ci biir aaya ji suñu borom di wax ci la bokk. Docteur bi nekk hôpital, léegoo-léeg malade yi ñëw di ko xaar, 6 heures du matin la ñuy ñëw di rang. 8 heures la docteur war a ñëw, 8 heures et quart wala 30 wala 9 heures sax docteur bi ñëw, ñu ne ñëw na. Diggante bi mu summee ko, bi mu sol ab tëneem, dana jël ay minutes yu bari. Bu noppee ni bala moo tàmbali day jël ab dose café. Loolu day jël ay minutes yu baree baree bari. Yaa ngi koy lekk ci ka nga signantel contrat, te benn dërëm bu la manqué nga taxaw grève ni duma faj kenn. Ñooñu ñépp nag ci laaya ji ci lañ bokk. Du jëndkat ak jaaykat dong de. Képp ko waxanteeg nit am mbir mu fay la, waxante nga ak diw nangam, ni ko bu weer dee nangam nga may fay, weer dee mu fay la la ngeen waxante woon te sa heure matut, ci bii nga bokk. Même tailleur bi nga xam ni wax ne ko waa ji danaa la ñëwal yére boo xam ni 4 mètres ngay jënd, waa ji jënd 4 mètres jox ko, ba mu ñëwee ba àgg lépp nekk 3 mètres 50, 50 mètres, 50 centimètres ya des da nga ko war a delloo. Soo ko delloowul, ci laaya ji ci nga bokk.
Kon sunu borom rek le na mbiri yi jëm ci loolu. Moo tax ñu ni Yàlla bàyyiwut dara ci Alquranul Karim. Yàlla bàyyiwut dara. Même kiy jaay ay bant, ay 4 7 8 8, léegoo-léeg nga war a jënd benn poutrelle boo xam ni 4 mètres la war a doon, ñu def ko 3 mètres 98, mu manqué 2 centimètres. Loolu boo ci amee lu mat 100 bant rek, da ngay daal di am beneen bénéfice su bant. Kon kooku ci laay ji ci la bokk. Loolu moo tax yonent Yàlla Shuayb, ba ko Yàlla yónnee ca ña nga xam ne ay waa dëkkam lañ doonoon ay jaaykat, def ni leen woon: awful kayla wala takunu min al muxsirin wa zinu bil qistaas al mustaqim wala tabaxasu nnaasa ashyaahum wala taathaw fi l ardi mufsidin wattaqu alladi xalaqakum wal jibillata al awalin. Shuayb ba mu demee ci commerçant yi, def ne leen: na ngeen matal li ngeen di natt ba mat sëkk, te bu ngeen di peese, na ngeen ko peese ci peesekaay ba gën a baax, nga xam ni doo lekk alalu kenn, doo lekk àqu kenn. Shuayb ni leen: bu leen nekk ci suuf di yàq, te na ngeen ragal Yàlla bi nga xam ne mi ngi leen di teg bët, te moo leen bind, bind ñi leen fi jiitu woon. Kon képp kuy waxanteeg nit ci contrat, na nga fexe ba la nga waxanteeg moom mat sëkk. Bu matul rek, Yàlla nee na am nga mbugal mu metti ëllëg yowmal qiyaam. Yow miy jënd, yow miy jaay, ak loo mën a doon, la ngay def na wir, na wir ci la nga waxanteeg ka ngay jënd ak ka ngay jaayanteel. Bëri na ci commerçant yi, contrôle de prix bu ñëwee dañuy nëbb yenn bagage yi. Ñooñu ñëpp ci lañ bokk. Même ki nekk ci télé de publicité, lii original la, nangam sangam, te du dëgg, lii ña ngi ko defaree béréb sangam te du dëgg, ñëpp ci laay ji ci lañ bokk. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Yàlla teg ca mu ni: alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun. Nee na alaa yazunnu, waa man ndax njortuwul, ulaika, gaa yooyu nga xam ne ñi ngi def loolu di nax nit ñi, annahum, nekk ñoom, mabuusun, danañ dekki. Xanaa ñoom xamuñ ne ëllëg yowmal qiyaam danañu dekki, li yawmin azim, ci bés bu màgg lool muy yowmal qiyaam, yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Yàlla mu ne xanaa xamu leen, yéen ñiy def loolu di nax nit ñi ci seen jënd ak jaay, ci li ngeen leen di nattal, di nax état bi ci heure yi ngeen di lekk, yéen jàngalekat yi, yéen docteur yi, di nax nit ñi ci heure yi ngeen di lekk, yéen tailleur yi, tissu yi ngeen di jël léegoo-léeg te santuñ leen ko. Yow mi taxaw ci tali bi di lekk alalu sëfoor si te waxante woog loolu état bi, yéen ñii ñëpp, sunu borom nee na alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun, ndax xamu leen ni sunu borom nee na da ngeen dekki, da ngeen dekki li yawmin azim, ci bés bu màgg muy yowmal qiyaam. Yàlla mu ni bés boo xam ni yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin, mboolem kuy nit da nga taxaw ëllëg ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala, toroxlul Yàlla, doon ab jaam, te ku nekk sunu borom dana ko interroger kenn kenn. Yàlla mu ni in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Amul kenn ku nekk ci kaw asamaan baa ku nekk ci kaw suuf lu dul ni ëllëg yowmal qiyaam da nga ñëw ci sunu borom doon jaamub Yàlla. Yàlla mu ni wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Kenn ku nekk sunu borom dana la interroger. Doo ànd ak ndey, doo ànd ak baay, doo ànd ak sëriñ, doo ànd ak xarit, doo ànd ak mbokk, doo ànd ak kenn, yow ak sunu borom képp. Su fekkee ab commerçant nga woon bu doon nax nit ñi ci sa ay balance, sunu borom da nga ko layoog moom. Bu fekkee ab jàngalekat nga woon bu doon lekk heure wu état bi, da nga ko layoog sunu borom tabaraka wa taala. Bu dee ab takk der bu ñu teg ci tali bi ngay lekk alalu chauffeur si te du dëgg, di nga ko layoog sunu borom tabaraka wa taala. Ab chauffeur nga bu ñu jox oto ngay indi versement ni ko lii la te du loolu, da nga ko layoog sunu borom tabaraka wa taala. Noonu la ko Yàlla jàngale ci saar wi. Saar wi képp kuy liggéey war na ko jàng, bàyyi ko xel bu baax. Képp ku nekk ci société na ko bàyyi xel bu baax. La nga waxanteeg sa kilifa bu matul rek, ci laay ji ci nga bokk. Moo tax Yàlla mu ni kallaa, Yàlla mu ni déedéet, mbir mi demeewul ni ngeen ko foogee de, natt rek nax nit ñi ba bàyyi leen ci noonu. Yàlla mu ni kallaa, duma leen ci bàyyi noonu mukk, faawu ñu rek le ko. Yàlla mu ni inna kitaabal fujjaari, nee na téereb ña nga xam ne ay kàccoor lañ, la fii sijjiin, nee na maa ngi ko denc ci ab kaso bu xóot lool. Yàlla mu ni képp kuy ab kàccoor, képp kuy ab naxekat, képp kuy wax loo dul def, képp kuy wane ak mbaax ci kaw di nëbb ak mbon ci suuf, képp kuy def loolu, sunu borom tabaaraka wa taala nee na sëb téere maa ngi ko denc ci kaso bu xóot lool, ngir bu yowmal qiyaame ma génnee mboolem loo doon jëf ci àdduna. Mbokk yi, saar wu garaaw a ngi nii, wu tiis lool ci képp kuy def ak ñaawteef jëmale ko ci nit ñi.
Yàlla nag mu ni wama adraka ma sijjiin, moo ana lan moo la xamal lan mooy kaso bu xóot boobu suñ borom di denc téere kàccoor yi? Yàlla daa di tontul boppam ni kitaabun marquum, nee na téere la boo xam ni bu ñu marqué la, bu ñu bind la, denc ko nga xam ni du effacé wu mukk ba keroog yowmal qiyaam di taxaw. Sun borom nee na lépp lu waay jëf, ngay natt, ngay commerçant, ngay jëndkat, ngay ab safoor, ngay ab jàngalekat, ngay ab docteur, ngay nappkat, loo mën a doon, ngay président, ngay ministre, ngay directeur de société, ngay policier, ngay gendarme, ngay loo mën a doon, sun borom nee na loo mas a def danaa ko bind ci téere boo xam ne du effacé ko mukk. Kitaabun marquum, téere la boo xam ne dañ ko marqué, cacheté ko, du effacé ko mucc mukk ila yawmi diin. Yàlla nag mu ni waylun, mbugal, mbugal mu tar mu metti, lil mukaddibiina, ñeel na képp ku weddi yawma izin yawmal qiyaam. Dama ko taqdim, maanaam waylun mbugal, yawma izin ëllëg yawmal qiyaam, lil mukaddibiina ñeel na képp koo xam ne ab weddikat nga, ñeel na képp koo xam ne ab weddikat nga. Yàlla mu ni alladina mooy ña nga xam ne yukadibuuna dañuy weddi bi yawmi diini ci bésu yawmal qiyaam. Am na ñu koy weddi, dëgg la. Moment bi ngay nettali lii Yàlla wax ci alquran, am na commerçant bu taxaw ne lii muy wax amut. Lu tax? Parce que kàccoor la. Am na moment bi may nettali lii, am na jàngalekat bu koy déglu ni amut. Lu tax? Parce que kàccoor la. Moment bi may wax lii, am na tailleur bu naan amut. Lu tax? Parce que kàccoor la. Kon sunu borom nee na képp koo xam ne yaa ngi weddi, da nga am mbugal yowmal qiyaam. Kon sunu borom dafa tëkku bu baax, nee na képp kuy def di nattal nit ñi lu matut, di nattal sa bopp lu mat, di nax nit ñi, di leen sàcc, sunu borom nee na am nga mbugal. Ba noppi buñ koy wax, yow mi koy weddi amaat nga mbugal encore. Moo tax sunu borom ne waylun yawma idin lil mukadibin. Gis ngeen de, sunu borom day wax ak nit ñi carrément ñuy dégg. Moo tax alquran nekk mbir mu ñu war a settantal. Li loolu la ko Yàlla waxee, noonu la ko sunu borom waxee sax yonente bi alayhi salaatu wassalaam: kitaabun anzalnahu ilayka li yadabbaru ayatihi. Yàlla ne na dama indi alquran ngir ngeen settantal aaya yi, déglu leen sunu borom di waxtaan ak yéen, naan leen lii ak lii mooy am, lii ak lii ku ko def lii la, lële ak lële ku ko def nii la, nee ak nee ku ko def nii la. Kon alquranul karim looloo tax sunu borom indi ko fii ci àdduna ngir jullit ñi mën di ko dégg, di ko settantal, di mën a baaxal seeni jëf ak di ko rafetal. Gis nga ci commencement gi dama ne la saxaaba bi nee na bi Yàlla wàccee aaya bi, waa dëkk ba yépp dañoo bàyyi di mànkil seenuk natt, di ko matal sëkk, di ko rafetal. Loolu mooy dunduk saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom nee nañ buñ jàngee 10 laaye ci alquran, bala ñoo am jàmm rek danañu jëfee laaye ya ba noppi doog a jàng leneen. Kon alquran noonu la, képp ku ko dégg nga nekkoon ci ñaaw téef, bàyyi ko te nekk ci lu rafet. Bu fekkee laaya ji dafa ñëw dal sa kaw te nga ko daan def, bàyyi ko te def lu baax li. Loolu mooy jikkoy nit ku baax. Moo tax saxaaba yi alayhi salaatu wasalaam noonu lañ doon jëfee. Keroog ba Yàlla xaraamalee sàngara, dañ doon tuur sàngara yi comme taw bu taw ba taa ni mu mel ci dëkk ba. Kon buñ ne hóob dogal wàcc na, lu waay jàppoon na ko bàyyi te jàpp ci dogal sunu borom bi. Noonu la demee. Yàlla mu ni ñi nga xam ne dañuy weddi bésu yowmal qiyaam, ñépp am nañ mbugal. Man ngaa dégg nag ku ne la non, yowmal qiyaam moom kenn di weddiwu ko, am na. Waaye nag Yàlla mu ni wa maa yukadibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Yàlla mu ni wa maa yukadibu, du weddi, bihi ci yowmal qiyaam, illa kullu mu'tadin athim, lu dul koo xam ne ab tooñkat la bu bon lool, doon ab defkatu bàkkaar lool. Yàlla mu ni ki nga xam ne ab tooñkat la bu bon, doon defkatu bàkkaar, kooku rek moo dul gëm yowmal qiyaam. Te am na nag, mbokki jullit yi, am na ñoo xam ni boo leen fekkoon ci bàkkaar ñu di ko def, nga tere leen ko, ñun la waaye may ñu gënoo ñoo baax, gis nañ diw di def lii, gis nañ nangam sangam, dootuñ faale li nga leen di wax, mais dañuy xool li ñuy def ndax seen bànneexu bakkan la ñu topp. Ñooñu nag la sun borom di tëkku naan képp ku weddi ëllëg yowmal qiyaam da nga am mbugal mu metti. Te ñooñu sax suñ borom nee na ida tutla, bu fekkee dañuy jàng, alayhi ci ñoom, ayaatuna sunu aaya yi di alquranul karim, ñooñu nga xam ne ay weddikati sunu borom lañ, ñooñu nga xam ne ay defkatu bàkkaar lañ, boo leen waaree ñu lànk gëmuñ, nekk ay tooñkat defkati bàkkaar, boo leen doon jàngal alquran li leen sunu borom wax sax, qaala, Ñoom dañuy wax ni asatirul awwalin, ni ah waaye may ñu lii ay léebi maamu yu njëkk yi la rek, mooy asatirul awwalin. Dañ naa la li ngay nettali nii waaye amut, lii loolu la sun maam yi doon wax, ah may ñu nangam sangam, lii nit ñee koy wax rek mais amut. Te wallahi alazim, mbokki jullit yi, lii dafa am. Ñun dañ koy gis ay yooni yoon. Léegoo-léeg nga dugal benn fàttali ci Facebook di fàttali nit ñi seen diina ak li baax, nit commentaire ni waaye dimbali leen ñu, Yàlla du mbugale nit ñi nii. Te yow da ngay wax waxi sun borom ba àggal, dugaloo ci sa benn kaddu lu dul kaddu Yàlla, kaddu ko Rasulullah, nit ni la Yàlla du def nii. Te yow dugaloo ci sa waxu bopp, dugaloo ci sa waxu baay. Moo tax nga xam ne lii sun borom di wax dafa am ba léegi. Léegoo-léeg nga dugal ko YouTube, nit ni la dimbali nu, Yàlla sun borom waxut lii. Te yow néewoo sama baay nee na, néewoo sama maam nee na, néewoo sama mag nee na, néewoo sama rakk nee na, néewoo sama soxna nee na, néewoo man nee naa, da nga ni Yàlla nee na, indi aaya ji, ñun la Yàlla waxu ko. Loolu da nga dem ba naan waaw nit ñi ana, kon nit ñi ana seen déggukaay, ana seen xalaatukaay, waa lu dal doomu aadama yi? Waaye su boobaa bu mu la jaaxal, Yàlla sun borom tontu na la fii, nee na kallaa. Allahu akbar, Yàlla dégg. Yàlla mu ni kallaa, mu ni déedéet, weddi gi ngeen weddi Yàlla naan amut, am na de. Kallaa, li ngeen weddi demewut noonu, li Yàlla wax moo am de. Bal li fi nekk mooy lii alquraanu sunu borom la, waxi Yàlla la, ndigle Yàlla sunu borom la. Waaye nag dafa am lu xew. Lan moo xew? Raana, nee na muur na. Raana mooy kaste na, muur na, ala qulubihim, ci seeni xol, maa kaanu, ca lañ nekkoon, yaksibuna, doon ko def. Nee na ñi nga xam ne dañuy weddi Yàlla ba soo leen waaroon sax indi aaya ñun la Yàlla waxu ko, Yàlla mu ne ñooñu seen xol dafa muuru ba mënatuñoo dégg lu baax, mënatuñoo gis lu baax. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Léegoo-léeg kii déglu waxtaan ci Facebook wala YouTube wala ci rajo, déglu ba àggal ñu ne ah li amut, Yàlla waxu ko, te muy alquranul karim, yow xamal ne sa xol muuru na, sa xol mënatul dégg lu baax, mënatul dékku lu baax, mënatul accepter waxi sun borom, mënatul accepter waxi Rasulullah, ndax sa xol dafa muuroo. Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu. Loolu nag suñ ko waxee dana jaaxal nit ñi lool, nan la ab xol di muuroo? Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàngale ci xadis bu wér bu leer naññi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne noo ngi ko jëlee ci Abu Hurayra. Yonent bi nee na jaam bi su fekkee dafa def njuumte wala ñaawteef, dañuy tàppe ci xolam benn tomb bu ñuul, benn tomb bu ñuul. Maanaam nit ki su defee bàkkaar, Yàlla day def benn point bu ñuul ci xolam. Léegi nag su fekkee jaamu Yàlla boobu juumoon wala mu def bàkkaar, jéggalu na Yàlla wala mu deñ ca bàkkaar ba tuub, sun borom fompaat ñuul ñuul ba ba mu set. Waaye nag su continuer ci bàkkaar ba, sun borom tombaat tomb bu ñuul, di ko tombaat, bu defaatee bàkkaar mu tombaat, bu defaatee bàkkaar mu defaat point, ba mu yàgg xol ba dafay ñuul kukk, dootul amati dara lu fa xonq. Su boobaa nag dootul bëgg a déggati tudd Yàlla. Moo tax Yàlla yonente bi mu ni wa huwa arraanu alladi dakara Allah. Nee na su boobaa mooy muuru bi nga xam ne suñu borom mi ngi koy tudd ci alquran, ca la yonent ba jàngee ni kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Xadis bi Tirmisi moo ko solo, ñu jëlee ko ci Abu Hurayra di waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon nit ki su demee ba àgg ci stade boo xam ne bëggatul dégg waaraate, bëggatul dégg alquran, bëggatul dégg waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na xam ni ab xolam muuru na. Kon am na problème, mënatul accepter lu baax, mënatul accepter alquranul karim. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel, noonu la ko suñu borom waxee. Waaye nag solution am na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki su xolam demee ba ñuul ba xumaak, leen rek moo ko mën a beesalaat, mooy lan? Mooy di jàng alquranul karim. Kon nit ki suy jàng alquran xolam day set, muy jàng alquran xol ba di set, day dema dem ba xol ba day set wecc wecc wecc. Lépp lu mu déggate ci lu baax xol bi da koy accepté, da koy jël, day bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Kon alquran rek mën a raxas ab xol, bokki jullit yi. Loolu mooy kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Te it Yàlla mu ni ñi nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla ba seen xol muuru, ñooñu sax kallaa, nee na déedéet, li fi nekk dëgg-dëgg sax, innahum, niki ñoom, la mahjubuuna, dañ leen di muur, yawma idin, bésu yowmal qiyaam, an rabbihim, ci seen borom. Dama ko taqdim.
Maanaam ñooñu yowmal qiyaam buñ fa àggee, Yàlla da leen di muur ba duñ gis Yàlla, ba duñu gis Yàlla seen boroom. Benn boroom xam-xam ne na laaye ji rek day firnde ni kon képp ku gëm Yàlla, topp ci ndigalam, topp ci ndigalu yonente bi alayhi salaatu wassalaam, su yowmal qiyaama da ngay gis sun borom jëhran. Te Yàlla wax na ko ci Alquranul Karim. Waaye nag ki bon ki doonub kaccoor, gëmut Yàlla, weddi Yàlla, lépp loo koy wax mu ni déedéet, du dëgg, ba ab xolam muuru na. Yàlla mu ni yowmal qiyaam sax du gis sun borom tabaraka wa taala mukk, ndax bëti kàccoor la, du tegu ci sun borom tabaraka wa taala. Loolu rek dafa metti lool. Waaye nag yemut ca. Sun borom mu ni summa innahum, te topp ñoom ñooñi Yàlla muur leen boppam, la saalul jahim. Yàlla mu ñu danañu jaaru ji sawara, danañu tabbi sawara, mu ñu mbugal mu metti mu leen di xaar ëllëg yowmal qiyaam. Lii lépp lu ko waral, mbokkum jullit, mooy nga war a def aw yiw te defoo ko, mooy nga waxanteeg nit nangam te defoo ko, war a natt mu mat sëkk nga wàññi ko ngir nga am ca bénéfice. Moo tax yow mbokkum jullit, ragalal Yàlla. Yow miy jënd ak a jaay, wallahi su doon bés bu jot nga wàcceeg bénéfice 100 mu tegu ci dëgg Yàlla gii, yow yaay gën a bari alal, yaay gën a mën a investir kii wàccaaleeg 100 000 te nekkut ci dëgguk Yàlla gi. Ndax kii wàccaaleeg 100 tam nekk ci dëgguk Yàlla, benn riba raxu ko, sun borom da koy barkeel, di ko màggal. Waaye nag kële di jëfandikoo riba, sun borom du ko barkeel, donte 1 million lay wàccale par jour. Loolu Yàllaa ko wax. Yàlla mu ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Yàlla dafay màbb riba, lu mu bari bari bari, suñu borom da koy màbb, da koy màbb ba mu jeex takk, ba doo xam fu mu la jaar. Moo tax nga dégg nit ñi naan alal ji léegi dafa barkeelatul. Nu muy barkeelee? Parce que ñu bëree bëri jëfandikoo wuñ ko ci ne neex Yàlla. Ñii ña ngay corrompre nit ñi di lekk seen alal, ñee ña ngay yokku nattkaay di leen nax, ñee ña ngay triyande, ñee ña ngay lekkalee. Alal ji barkeelatul. Mais nag mi ngi barkeel ba tey ca ñan? Ca ñi nga xam ne ñi ngi nangoo topp li Yàlla sunu borom wax ak rasulullahi alayhi salaatu wassalaam, daanu am jàmm àdduna ak alaxira. Yàlla nag daa de ca teg mu ne summa yuqaalu, nee na suñ leen dugalee sawara, summa yuqaalu, dañuy wax nag ni haada, lii sawara si ngeen tàbbi, alladi mooy la nga xam ni kuntum nekkoon ngeen bihi tukadibuuna, doon ko weddi. Lii da ngeen doon weddi, tey mi ngi. Yow miy weddi ne Yàlla waxut lii, Yàlla soxore wut nii, Yàlla bu nee wut nii, tey de mi ngi nii. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la lool, na leer. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande lool, waaye nag mbugalam lu metti la ci képp koo xam ne déggalu ko, déggalul yonentam alayhi salaatu wassalaam. Yàlla moo ko wax ci Alquran, nee na nabbi ibaadi anni ana algafuru rahim wa anna adaabi huwa aladabu al alim. Nee na ko Muhammad, waxal sa xeet wi ne leen man seen borom ku baax laa, ku mën a jiggale laa, ku mën a yërëme laa, waaye ne leen ku metti mbugal laa ci képp koo xam ne déggalul sa borom tabaraka wa taala. Loolu la Yàlla wax ci Alquran, na ko ñëpp bàyyi xel. Ku baax am lu baax, ku def leneen am leneen. Noonu la mbir mi demee, mbokki julliti. Kon nu yemandi foofu insha Allah ba beneen alxames ak jàmm, nu jël beneen fàttali insha Allahu lu jëm ci tafsir. Tafsiru tey gi ñu ngi ko waroon def démb ci alxames ji, waaye yitte yu bari moo tax ñu def ko tey jii. Di ñaan ngeen comprendre ñu bu baax. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
أتألم، أكتم أوجاعي، والله بمأساتي يعلم.